Kër bu kilifa ga dawee, taaw ba daw, caat ma bu amee jom day téye kër ga. Caat loolu dong la def. Di wax ni Barthélémy Dias, Fatima, victime la ci politique, ni Mansour Faye nekkee victime, moom mi nga xam ni mu ngi ci 80 jours wala 80 nangam jours yoo xam ni ba tey jii juge bi dégloogu ko, ni Lat Diop nekkee victime, ni ko Farba Ngom nekkee, ni ko Khadim Ba Locafrique nekkee, ni ko Dansar nekkee, noonu la ko Barthélémy Dias mi nekkee. Ñoom dañoo doon ay victime nekk ci biir prison bi, Barthélémy Dias nekk victime bu nekk ci bitti. Ñaar ñi gën a doon victime nag mooy Badara Gadiaga ak Abdou Nguer. Coow li li muy bari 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 bari, amu ci kenn koo xamante ni si mën nga layal li ñu bëgg a def Barthélémy Dias. Kenn. Benn waay mooy yeewu naan café, sol sous-vêtement ak falatam.
Non, il faut mu boole ci flottant quoi.
Dem na adjoint préfet: Barthélémy Dias dama bëgg mu jóge ci mairie Dakar ndax neexuma. Bind ñu d'accord na nañ ko fi jëlee kon comme waa ji Pastef la bokk. Maanaam boo xoolee ba ci biir da nga naan ku ñu nit ku ñu war a neexal la, waaye nit boo koy neexal xanaa doo ko neexale lu toll ne voix wu waa Ndakaaru. Ndakaaru ni ñu toll, Fatima, Ndakaaru ni ñu ñàkkee jot, Ndakaaru ni ñu amee fulla, Ndakaaru ni ñu dalee, Ndakaaru ni ñu xamee naka la ñuy tànnee maire. Bisub dimanche ñu bàyyi seen yitte, ku ci nekk ba ndékki, këpp sa kaas, départ dem ca urne ba, xëcc bulletin bi, woteel Barthélémy Dias. Benn waay sol flottant ak sous-vêtement dem na: yéen waa Ndakaaru, ki ngeen tànn yépp, man seul dinaa taxaw pour ñu jële ko fi parce que neexuma. Ma dégg ku bokk Pastef toog ci plateau ne Ousmane Sonko ak Diomaye, yéen laay wax, président ak premier ministre, nu ngeen mën a def pour foqarti mairie bi, na ngeen ko def, ndax mairie bu Ndakaaru waru leen koo bàyyee ku leen di opposé, ndax budget bi daa rëy te Barthélémy Dias mi ko yor liggéeykat la, bu leen opposé ba pare am budget bu rëy, mën na leen a daaneel. Seetal lii, allahu akbar. Maanaam seen yoon nekkul ci soowu Ndakaaru, ñoom seen intérêt politique lañ xool ak naka la ñuy def ba toog fi, naka la ñuy def ba yàgg fi, mais soowu Ndakaaru moom tegg nañ ko sànni fële. Mbir mi nag boo ko seetee ba ci biir, doo xuusandi jëm ci Ousmane ak li mu bëgg a def ak ñi mu àndal. Gis nga voté bi préfet woote lundi, ñu ne dañoo war a remplacer Barthélémy Dias, ba Barthélémy Dias bind Cour suprême yëgal ko ni ko ñii kat attee góoma ak ñoom ci jële giñ ma fi jële, donte jàpp naa ne du yoon, waaye ñoom woote nañ wax ne dañuy wut ku ma remplacer, dañuy wut ku ma doon te deewuma. Fatima, Barthélémy Dias waruloon àgg foofu. Préfet mënoon naa bañ a woote réunion. Xam nga kañ la waroon bañ a woote réunion? Kenn waru ko ne woon bul woote réunion. Jëfi conseil municipal bi moo waroon tax préfet xam ne bu wootee réunion du jàll. Conseil municipal bi, ñan ñoo fa nekk? Waa Benno Bokk Yaakaar. Ñan ñoo fa nekk? Waa Taxawu Ndakaaru bu Xalifa Sàll. Ñan ñoo fa nekk? Waa PUR. Ñan ñoo fa nekk? Waa Pastef. Ñoo fa gën a néew te ñoo bëgg a foqarti mairie bi. Waa ana Ngor ñi àndoon ak Bart démb bi muy yoree mairie bi 3 ans yi moo ne ci résultat yoo xam ne kenn mus faa jaar ci 15 ans, 20 ans, 10 ans def lu ni mel. Bu fekkoonte ni ñee dañoo woote réunion, ñoom ñu taxaw na ànduñu ci parce que tout simplement comme Barthélémy Dias dafa dugal d'accordul, nañu xaar ba yoon àtte ba pare, lu ngeen def doog cee def, ndax su boobaa danañ am majorité bay am courage woote réunion. Waaye xoolal ñi àndoon ak Bart démb muy conseil yi, ñoom ñoo commencé mel ni kuy trahir mafia bi. Yéen da ngeen a bëgg a doon ba bëgg a doon kuy dund, mais kuy dund nuñ koy doonee? Ku deewagul ngeen bëgg koo miraas, bëgg koo séddale. Mais Bart ngi dund te Bart waa Dakar a ko jox, te bi ko waa Dakar joxee ci 3 ans defal na Dakar loo xamante ni si maire mosu fee jaar def lu ne toll. Bart foo laal def na fa dara, foo laal def na fa dara ba dugg ci biir armée li, ñi tëdd ci armée li, Yàlla leen Yàlla yërëm sax, Bart leen faa fekk satisfaire leen. Waa ku mën a satisfaire ku génn àdduna, kii dund du ma ta wax. Léegi gor yi mu àndaloon, ñoom ànd ak ñee pour fas yéenee séddoo, fas yéenee séddale, fas yéenee doon ku deewagul. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, waa ji daa ñëw ci moom ni ko diw de daa jaay ngorom. Mu ne ko amu ko, bu ko amoon du ko jaay, ndax ngor dafa neex, kenn du ko am di ko jaay. Gis nga bu bëgg-bëgg teewee ngor teew, tànnal ngor sànni bëgg-bëgg. Ñii bu ñu tànnoon ngor bàyyi bëgg-bëgg, préfet du woote parce que du am majorité.
Parce que pour nga woo conseil bi, il faut conseil bi yépp ku ci nekk nga yónnee ko invitation. Bu dee koo ko yónnee, bu ci jotee bind la, xamala na la du ma ñëw, parce que li nga nekk nii du droit, du dëgg. Nañu xaar ba ñu àtte ba xam fan la wane di mujjee ki gëtam, nga doog a woote réunion. Bu ko 50 personnes waxoon, du wax waxi réunion, day xam ne jàppul ci lu dëgër. Mais gor ña waroon taxaw ñoo arrière. Ana ñu àndoon ak Khalifa Sall? Khalifa, waxal ak sa ñoñ ñi. Ngor a ngi jeex ci réew mi, mi ngi jeex ci seen wet. Te Khalifa, Barthélémy Dias dalaa guddal, dalaa bëccëgal. Barth daa xeex ba xeex jotee. Barth bi ñu la jàppee kaso, dañuy moom du am ngoruk nekk ci bitti xeex dem kaso. Barth, fu ñu la masee néewal doole, taxaw na ci sa wet. Kon tey yaa xayti mulaana bu demee ba sa ñoñ ñi ci biir mairie bi ñu war a remplacer Barth, sa ñoñ na pat indi leen ngor te sànni bëgg-bëgg fële. Bu ngor taxawee, bëgg-bëgg taxaw, da ngay jël ngor. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma loolu la waxoon, ndax ngor day ànd ak deret di traîner, bëgg-bëgg day jeex. Bis bu Yàlla sàkk nga romb loo xam da nga koy joxoñ na lee diwa ko moomoon, ñu ne anam, ñu ne ma nga bar sàq, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dama ni ngor nag du jeex, bëgg-bëgg dafiy jóg, àll dafiy jóg, mais ngor du fi jóg. Khalifa, waxal ak sa ñoñ ñi, mairie bi yaa ci ëppi ñoñ.
Valeur yi dañoo raaf de.
Mairie bi yaa ci ëppi ñoñ, yow Khalifa Sall. Dénn rek na ànd na ma ak Barthélémy Dias doyul. Déedéet, mi ngi mel ni nga jiital say bëy, bëy woo joxoñ na mooma ci gënal. Waxtaane wuñ loolu, dañuy waxtaane nga gëmloo sa ñoñ ñi kenn ci ñoom warul ànd ak ñii ci lu ñu bëgg a def tant que atte wuñ ba pare ba xam fan la dëgg féete. Te bu ñu àttee ba pare ba xam fan la dëgg féete sax, war nañu continuer xeex la Barthélémy Dias. Lan moo tax waa mbedd mi di xeex la Barthélémy Dias, yéen ñi ci biir Barthélémy Dias taxawu leen xeex la Barth? Fay leen Barth borom. Barth, kenn ci yéen kum ci lebalul ngor ak teraanga amu ci.
Très bien.
Parce que dafa xeex ba jeex. Mais tout le temps li ngeen di dunde mooy que ne nañu remplacer diw te deewagul. Naka nga mën a wutee diw kuy dund? Naka lay dugalee requête?
May ma foofu.
Di xaar.
May ma foofu am na benn sew-sew. Dama ko fàtte bi may wax. Parce que maire aussi suffrage direct lañ koy fale. Mais tey ñoom li ñu bëgg a def ni suffrage indirect la. Ah, loolu borom xam-xam yi nag laa koy laaj, man nag sama xam-xam soriwul.
Lamine.
Parce que le maire est élu au suffrage direct, donc élection la, mu dem ak yeneen naataangoom, gars yi voté mu. Léegi nag bu fekkee ni Barth tëbal nañ ko, waa ki ñu bëgg a fal nii moom ñan ñoo koy voté? Conseiller.
Lamine.
Waaw.
Dama ni Dama ni.
parce que loolu loi bi prévoir. Borom xam-xam yi dinañ ñu envoyé léegi.
Ma daane, ma daane, ma dama ne techniquement.
Tëjal foofu.
Techniquement mbir mi doo ko yóbbu fu sori. Pastef lii muy def daf ko bëgg a politiquer. Pastef xam nga ne amul poids ci biir mairie bu Dakar, ay conseil bëriwu fa. Ñan ñoo ko ñan ci ñan la yaakaar ba tax mu bëgg a aji mbagam woote élection?
Waa PUR ak waa Taxaw.
Waaw, voilà, ak waa Benno Bokk Yaakaar. Mais pourquoi ngeen bëgg a trahir? Bu doon Barth mu dem ba jeex, parce que politique du ma ne am na politicien bu ko gën a jub de, waaye bu amee bariwul. Réew mi nag kuy tànn na nga tànn gor, te li ci des ci politiciens yi fi mu ne nii gisuma ko ci gën a gore Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany. Ñi ci des ñëpp li ñu la wax tey bu subaa mën nañu ko wan nat, parce que noonu la ñuy dundee.
Mais xam nga sànq président dama ko commencé, ma ni coup d'état institutionnel à l'endroit de loolu laa gis. Parce que pourquoi lii am, le président de la République reste indifférent? Parce que fi ñu toll nii, il est le seul juge ci situation yu mel nii. Su ko neexul lii du am, parce que y a de ces décisions ministre mënu koo jël moom kese sans ñu wax ci ak le président de la République. Lan la le président, lan lañ teg ci loxoom?